Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp itam, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole baal. Di ñaan Yàlla nawet bi nga xam ne dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañu Yàlla dimbale ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu ci Yàlla may ndox mu naat, ndox mu sakkan, mu ànd ak barke, ndox mu du lor te du yàq. Yàlla lépp lu ci musiba ak lu ci balaa yépp, yal nañu ko Yàlla fànqal ba du laal benn jullit, ba du laal benn sénégalais, ba du laal kenn ci àdduna bi. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñëw rek di waxtaanee tey diggante relation Mbadianeen, famille Mbadianeen, Fass Mbadianeen ak Tiwaawan, di dëkk suñu maam Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Muy diggante boo xam ne bu yàgg la. Lu tax ma di ko nettali, dana feeñ ci biir vidéo bi incha allahu taala. Sama waajur bi ma jur di Cheikh Mouhamadou Bachirou Badiane, di doom ci Alxaaji Alioune Badiane, moom moo ma nettali, nee na 1942 la tàggu waajuram maam Alxaaji Alioune Badiane, ne ko dama bëgg a dem jàngi. Bi mu ko tàggoo ne ko dama bëgg a dem jàngi, suñu maam boobu gërëm ko, ñaanal ko, ne ko ban dëkk nga bëgg a jàngee? Mu ne ko Tiwaawan. Sama maam jël bindam, bind lettre, adressé ko suñu maam Alxaaji Abdul Aziz Dabakh rahmatullahi alayhi, ne ko boo demee nga jox ko. Bi mu demee mu jox ko maam Abdul Aziz Dabakh. Bi mu ko joxee maam Abdou liir ko, ndax relation bu rafet la amoon ak diggante maam Aliou ak Badiane radiyallahu anhu. Bi mu ko liiree ne ko yow sama doom nga, man maa lay jàngalal sama bopp, man maa lay jàngalal sama bopp. Mu dalal ko jàng. Sama baay nee na maam Abdou moo ko dalal téere yi, mu dalal ko téere fiqhu yi. Bi mu ko dalalee ne ko yow maa lay jàngalal sama bopp, itam dama lay booleeg sama doom Maodo, Maodo mi nga xam ne mooy taawu suñu maam Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Suñu wayjur boobu di Alxaaji Maodo si ayadahullahu wa nasrahu wa raahu, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te sàmm ko te yokku wéram. Sama baay nee na moom Maodo ñoo bokk néeg 1042 ba 43 mu fiy jóge. Bi nga xamee ne xëy na sama baay fanaan ci néeg bi mook Maodo, biñ xëyee mi ne ko damay dem jàngi ci góor gi. Maodo ne ko ah, góor gi nag daf la doon dalal rek di la wan ne yow doomam nga, te am na yéene itam jàngal la, waaye góor gi amatul jot pour jàngale. Ci la ko ne ko am na fu ma wax ne ma foofu la ñuy ànd dem jàngi. Man fàtte naa tur woowu nag, wax dëgg Yàlla. Ñi sama baay nee na ci loolu la nekk Tiwaawan 1942 ba 1943 la laxas nee na bëgg a dem jàngi Ndar. Bi mu ko waxee maam Abdou, maam Abdou bindalaat ko lettre moom ci loxoom, ne ko soo demee nga jox ko kookit, fàtte naa tur bi, soo demee nga jox ko ko, moo nekkoon jamono jooja 42 ci zawiya maam Alhaji Malick bi nekk Ndar. Ne ko soo demee nga jox ko ko, ne ko maa leen boole. Bi mu demee mu jox ko kooki, ne ko man maa lay jàngal, yaakaar naa Kebe la sant xaw ma, fàtte naa ko daal wax dëgg Yàlla. Ne ko man maa lay jàngalal sama bopp. Moom it mu ci la nekk 43 foofu di jàng ba ñibbisi. Kon relation boobu yàgg na. Te lu jiitu sama waajur, maa ngeek ijaaza yoo xam ne liy firndeel ne relation bi yàgg na. Ijaaza bi ma leen ñu bëgg a wan, Sëriñ Mansour Sy, doomi Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu, moo ko defal sama maam Alxaaji Alioune Badiane mi nga xam ne sëñ Mansour bi nga xam ne mooy waajuru xalifa bi tey di sëñ Bay Si Mansour. Ijaaza baa ngi nii, ijaaza baa ngi nii, muy ijaazatul itlaaq boo xam ne sëñ Mansour Sy bu Alxaaji Malick moo ko def. Fal yaalam al mutla ala hazihi al waraqa bi anni Ahmadul Mansour Si najlu Cheikh Alxaaji Malick Si radiyallahu anhu ajaztu li axi fillahi wa cheikhi Aliyun Badiane ataau tariqati tijaan maa ma ishtamala alayhi min addacawaati wal asraari wal azraaki wal azkaari bi muraati shurutiha al mashrut ba mu jeex. Kon loolu jiitu na 42. Beneen bi bii di taawu Alaaji Malick Di Sëriñ Babacar Sy moo ko jox sama maam Alxaaji Alioune Badiane. Ijaaza bi ijaazatu itlaax la boo xam ne mu ngi jógee ci Sëriñ Babacar Sy, mu jox ko sama maam Alioune Badiane. Muy fal yaalam almutli ala hazil waraqa bi anni Ababakar Sy Ibnu Cheikh Alxaaji Malik Ibnu Osman, dégg nga, wa ala jamia Rahman ajaztu li axi fi llahi wa fi cheikh Alioune Badiane ataaw tariqati tijaan ma amashtamala alayhi min addaawati wal askar, ba mu jeex. Kon ijaaza bi itam, suñu maam Alaaji Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko jox sama maam Alioune Badiane. Kon relation Badianeen ak Tiwaawan dafa yàgg ba léegi, mu ngi continuer di rafet, di baax, te day gën a baax, day gën a rafet, day gën a sell. Lu tax ma wax lii? Parce que fan yi ñu ngi dégg ñu ngi wax Iran Ndao ay mbir yoo xam ne man ñëwuma pour défendre Iran Ndao, ñëwuma pour défendre ko, ñëwuma pour jëlal ko part, déedéet. Dama ñëw pour rafetal, pour doxal, pour xamal ñi nga xamante ni ne dëggante relation Mbadianeen, famille Mbadianeen ak Tiwaawan moom lu baax rek moo fa ne, lu baax rek moo fa jokk. Te itam ci kër gi fii di Fass Mbadianeen, di njabootu Alioune Badiane, dañu yar ci xam-xam, yar ñu ci wax lu rafet, yar ñu ci wax lu sell, waaye yaruñ ñi ci di wax loo xamante ni naka su dul noonu la, dégg nga, yaruñ ñi ci wax loo xam ne naka su dul noonu la. Bu fekkee ne nag am na ku ko def bañ attaqué ko, neen ko attaqué personnellement, mais ñun suñu yoon newu ci, wax dëgg Yàlla. Neen ko attaqué parce que am na ñu ciy wax ba naan ko di dugg ci ay wayjur. Xam nga nit bu defee lenn, nen wax ci moom rek, nen wax mbir moo xam ne ci moom la aju, parce que moom moo xëy na moom moo def loo xamante ni tooñ na, xaw ma. Wax dëgg Yàlla, ñëwuma pour défendre ko, ñëwuma pour tam di ko setal, wala ñëwuma itam di wax loo xam ne lu jëm ci loolu la. Li ma tax a jóg mooy wax diggante relation bi nga xamante ni moo dox diggante Mbadianeen ak dëkk boobu nga xamante ni mooy dëkk bu sell boobu di dëkk Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Relation bu mag a mag a mag a mag a mag la. Li ma ci xam, dégg nga, bari na, li ma ci xamut moo ko ëpp fuuf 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 fuuf. Iran Ndao sama doomi baay la, ay miinuma ko moom, ay rakkam laa gën a miin ci moom, ay rakkam yi mu bokk ndey ak baay laa gën a miin ci moom. Baayam ku baax la, nit ku baax la, nit ku sell la, ku Yàlla mayoon barke la, mu Yàlla may ko xolu yërmaande, muy dimbalekat boo xam ne ci Saalum ñëpp xam nañ ko ci kàccal, dégg nga. Kon nit ku baax la, nit ku sell la. Ki jur baayam di Ibrahim, moom it di doomi baay ci sama maam Alioune Badiane, di nit ku baax. Histoire bu rafet yoo xam ne mën nañ ko nettali ci yoo xam ne jaar na ko suñu maam boobu, dégg nga. Yaayam itam di nit ku baax. Kon nit mën naa def dara, waaye neen yem ca jëmm ja rek, waaye nag fa mu meññee ko ak fa mu baax, ay nit ñu baax leen, ay nit ñu sell leen. Te itam ñu ngi ñooñu ñu ngi des ci ron, dégg nga, keppaaru Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Fonk leen, di wax ci ñoom lu baax, di wax ci ñoom rafet. Keneen ku wax leneen nag jëm ca ñooña, yow la engagé, yow personnellement. Ku ci tontu itam na ko tontu moom kott te mu engagé ko moom, te bañ a xaabaabal dugg ci leneen, parce que boo duggee ci leneen, yaa ngi waxuma yaa ngi koy tooñ, waaye yaa ngi tooñ sa mbokkum taalibe, ndax ka ngay waxal mbokkum taalibe la, yéen a bokk jokk, waaye yéen a bokk lépp. Relation bu yàgg la. Man taalibe Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu. Sama maam, am na sama benn maam bu ñuy wax maam Paate Ataka, pour lu wax leen ne jiitu na rek sax maam Aliou Badiane. Maam Paate Ataka jamonoy Alaaji Malick la, jamonoy maam Abdoulaye Niass la. Moom bañkat la woon ci Saalum. Li daan li maam Abdou li maam Alaaji Abdoulaye doon bañ rek la doon bañ. Dañ ko bëggoon not ci Saalum, mu gàddaayee fi dem Gàmbi, sañ ci dëkk bu ñuy wax Kaataba. Maam Alaaji Abdoulaye gàddaayee fii moom it dem sañ ci dem Gàmbi. Ñoom ñaar nag ñi dajee fa. Maam Paate Ataka boobu jàng na téere yëpp. Bi mu gisee Alaaji Abdoulaye Niass Mu doy ko ci xam-xam, doy ko ci lépp, mu jokk ci moom, yeeslu ci moom ci tarixa tijaan, ci moom ci lépp. Bi mu ko defee, am na doomam bu ñuy wax Alxaaji Muhammad Njama Ka. Alxaaji Muhammad Njama ci gàttal dafa mës a tëdd géntu. Bi mu géntee gis benn góor goo xam ne góor gu rafet la, góor gu bari xam-xam la, mu nettalil ko baayam ci gàtt rek, ci tënk. Baayam ne ko gént gi bu fekkee nii la demee, kooku Alaaji Malik la, boole naa la ak moom. Te Paate Ataka moo jàngal maam Alaaji Moon Njama, moo ko jàngal lépp loo xam ne xam na ko balaa muy dem ci suñu maam Alaaji Malik. Waaye Yàlla ku mu booleeg nit ak ku mu ne yaay ànd ak mooy sa sëriñ, kenn mënu ci dara. Mu yeewi ko, mu dem dajeeg suñu maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu. Képp ku nekk ci Tiwaawan xam nga kan mooy Alxaaji Muhammad Njamaka ak ni mu àndee woon suñu maam Alaaji Malik. Alaaji Moon Njamaka boobu sama maam la ci sama wàllu yaay. Kon moom Alaaji Moon Njama ko boobu itam nijaay la ci maam Alxaaji Alioune Badiane bi nga xam ne moo jur sama baay. Kon dafa yàgg yàgg Alaaji Moon Njama bëri na mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak Alaaji Malik. Bi ko Alaaji Malik testé, gis na kii mustawaam ci xam-xam dëgër na, dégg nga, daf ko booleeg mag ñu bëri, moo yeggali seen aliwa, nekk taalibe yàgg fa ba Alaaji Malik ijaazal ko ba yebal ko Saalum, mu ñibbisi, nekk fi kàngang boo xam ne ku ko xamul ci Sénégal amul. Kon loolu dara mënu ko yàq, loolu nay rafet. Alxuraan dafa ne su nga ñuy waxtaan, waxtaan leen ci xam-xam, su nga ñuy dàggasante, dàggasante leen ci xam-xam, waaye bu kenn dàggasante ba xaabaabal dugg ci famille. Parce que li tax waral wax ji mooy day am ñuy wax banaan fañ la nenee fañ la nangamee, dégg nga, xamuñ laa yu demee noonu. Loolu rek moo ma tax a jóg, waaye ñëwuma man pour défendre kenn. Lii laa ne woon danaa ñëw pour leeral ko ci kaw ndigal nag, ndax ñemewuma koo wax sans ma jël ci ndigal, am ci ndigal lu wér pour wax ko. Bu wax ji leeree ci mag yi nga xam ne ñoo ma ko tëbbu, ma di ko wax la. Su lëndëmee itam, ni ma ko bëggoon wax ak li ma bëggoon a leeral, xëy na sama ñàkk fasaxa ak sama ñàkk xam-xam moo tax mënuma ko leeralee comme nu mu war a leeree. Waaye ku ci gën a gëstu, ishaara la rek, takk fii li man loo aqal, ku ci gën a gëstu ci yi ma junju, incha allahu taala di nga xam ne ñii boo déggatee ku sant Badiane wala famille Badiane, doo foog ne ñoom de dañuy ŋàññi kenn wala ñuy xas kenn. Déedéet, ŋàññ boo ŋàññee sa sëriñ nga ŋàññi, boo ŋàññee sa kilifa nga ŋàññi, te loolu ñun duñ ko def mukk. Di wax ñu ngi jéggalu ñëpp, di wax wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.